Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokku téléspectateur u RTT TV ñi nga xam ni ñu ngi ñuy seetaan ci internet bi. Ñu ngi nuyu ñëpp ci émission bi nga xam ne moom lañ leen daan nuyoo saa yu ne, muy émission Ëttu Nabi. Ëttu Nabi nag leen koy présenté di seen xarit, seen mbokk, seen soppe Siré Marigo. Waaw, ginnaaw bu ñu nuyoo kilifa diine yi, nuyu kilifa aada yi, nuyu xalif généraux yi ci Sénégal yëpp, leen ñaanal wér, di ñaanal bu baax Cheikh Al Becaye ibnu Cheikh Al Becaye, doomu Cheikh bu Mohamed, di ñaanal Cheikh Sidi Makhtar mi nga xam ne mooy sunu baay di sunu lépp, di ko ñaanal wér. Serigne Mountakha Bachir, ñaan Yàlla naal bi nga xam ne moom la bëgg a àggale maamam, Yàlla na ko Yàlla may kàttan ak doole mu ànd koog taalibe yëpp, kenn bañ a manqué. Ki nga xam ni mooy Serigne Abdoulaye Tayir, moom sëñ Tayir, moom Serigne Fallou, ñu ngi koy siyaar bu baax, di ubbi sunu émission Ëttu Nabi, di dalal ku ñuy wax Cheikh Mbaye. Cheikh Mbaye nag mi ngi nekk fii ci Madina Fall, ñu xam ko bu baax. Cheikh Mbaye, ñu ngi lay wax nga nuyoo ak mbokku téléspectateur u RTT TV.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziare baax a baax, di jël ci ziar bi di ko teg ci sunu kilifa muy Sëñ Muntaxa mi xam ni mooy xalifa général des Mourides, mu yóbbaale ñëpp. Di ziar tamit sunu bunt ci kër Cheikh Ibra, muy Serigne Amdi Khady Fall moom Cheikh Chérif Assane, ñoo ngi koy ziare baax a baax, di ziare kilifa kër gi xam ne fi lan toog tey, muy sunu baay, baay bi bu mbay ak ñëpp, ak soppe yeeg ak ñi xam ni ñoo toog nii jëmmal bis bi, ak sunu waa groupe bi xam ni moom la ñuy àndal fu nu jëm, muy groupe Firdawsi, di jiital ci ziar bi sëñ Alaaj Njaay, di leen béggee baax a baax a baax.
Waaw maam Cheikh, dañuy tàmbali suñu émission rek, wala ñu koy tàmbale comme njàng mi. Ñuy wax lan ngay def ci àddina, lan ngay liggéey?
Waaw, ñun moom Yàlla dafa dogal ni am njàng daa nekk ci ñun, ndaxte loo xam ne la nii sunu deret ñëpp a koy def, loolu rek ñu ci dugal. Wante li ñuy liggéey moom daanaka caroleur la ñuy suivre. Buñ karoli jee ba wàcc nag, bu nu amee programme dem jàngi, buñ ko amul daal di tëdd ba suba. Loolu rek la ñuy dund sunu àdduna.
Njàng mi kañ nga ko door ak yan moment la la dikkal?
Waaw, njàng mi moom mën naa ni door biñ ko door yàgg na yàggul, ndax ci danoo dikkal rek ba may jàpp année bi daal, xam naa ni ay 2016 2017 ci laa xam ni dëgg-dëgg maa ngi ci biir njàng mi dëgg-dëgg. Wante année biñ ci door dëgg-dëgg moom mënatuñ koo wax, ndax dañ ci doon nab nabi nànk-nànk. Wante 2017 2018 ci lan xam ni nag wax dëgg fa Yàlla suñu borom am na lu ñu cërale ci njàng mi.
Waaw, dañuy bëgg rek nga nuyoo ak téléspectateur u RTT TV, maanaam nga ñëw ak ci ñoom ci benn morceau rek nga xam ne dinañ ko bégalee mbokku téléspectateurs yi.
Waaw, morceau bi ñuy bëggalee ñi xam ni moo ni seetaan mooy morceau bi xam ni moom lañ woy sunu xalifa muy sëñ Amdi Xadi, xam ni mooy sunu buntu ci Cheikh Ibra, te lépp moom moo ko def. Kon xam naa ni dañuy wax gaa yi rek ñu tàmbali, ñu daal di dugal morceau bi xam ni moom lañ njukkale borom Kawsara, ñu daal di koy ubbee jotaay bi. Barke borom. La ilaha illallah, borom daaru bayre faal, yow li lépp yow la.
Ilaha illallah.
Waaw.
Daaru bayra faal, yow li lépp yow la.
La ilaha illallah, Cheikh Amdi Khady Fall, yow sere naa ni yow la.
La ilaha illallah.
Waaw.
Daaru bayra faal, yow lépp yow la.
li La ilaha illallah, Amdi Maama Khady Fall, yow li lépp yow la.
Ilaha illallah.
Waaw.
Daaru bayre faal, yow Li lépp yow la.
ndeysaan. Mooy bàyyi Basan Fall.
Baay Maam Lampu Faal.
Bàyyi Asan Fall.
Baay Maam Lampu Faal.
Borom daaru bayre Fall, yow li lépp yow la.
La ilaha illallah.
Waaw.
Sëñ Amdi Xadi Faal, yow li lépp yow la.
Kawsara yaa ko moom.
Daaru Bayre yaa ko moom.
Kawsara yaa ko moom.
Daaru Bayre yaa ko moom.
Kawsara yaa ko Moom.
Daaru Bayre yaa ko moom.
Amdi Mama Khady Fall yow, li lépp yow la.
La ilaha illallah.
Waaw waaw.
Borom Daaru Bayre Fall yow, li lépp yow la.
La ilaha illallah. Cheikh Amdi Khady Fall yow, li lépp yow la.
La ilaha illallah. Borom Daaru Bayre Fall yow,
li lépp yow la. Ki may jiin, ki may jiin jàmbaar la, ki may jiin.
Waaw.
Ki may jiin jàmbaar la.
Ki may jiin.
Waaw waaw.
Ki may jiin jàmbaar la.
Ki may jiin.
Ki may jiin jàmbaar Waaw.
la. Maa lay jógee ki may jiin. Ki may jiin jàmbaar la, ki may jiin.
Waaw.
Ki may jiin jàmbaar la.
Ki may jiin.
Waaw.
Ki may jiin jàmbaar la, Cheikh Ibrahima.
Waaw waaw.
Ki may jiin jàmbaar la.
Tey ma ñi la ñiinu góor.
Jàmbaar jee.
Tey ma ñi la ñiinu góor.
Jàmbaar jee.
Ki may jiin, ki may jiin jàmbaar la, ki may jiin.
Waaw.
Ki may jiin jàmbaar la.
Man ki may jiin.
Waaw.
Ki may jiin jàmbaar la.
Ki may jiin.
Ki may jiin jàmbaar la.
Fallu Baye Asan Fall jàmbaar la. Ki may jiin, ki may jiin jàmbaar la.
Ki may jiin.
Waaw.
Ki may jiin jàmbaar la. Ki may jiin.
Waaw waaw.
Ki may jiin jàmbaar la.
Fallu Baye Asan Fall sama Ki may jiin.
jàmbaar la. Waaw.
Ki may jiin jàmbaar la.
Ki may jiin.
Waaw.
Ki may jiin jàmbaar la.
Ki may jiin.
Ki may jiin jàmbaar la.
Ay ma lay woo, maa ngi lay woo sama waaje, ma lay woo.
Waaw.
Ki may jiin jàmbaar la.
Ma lay woo.
Waaw.
Maa ngi lay woo sama waaje, Cheikh Amdi Khady.
Ki may jiin jàmbaar la. Baay Faal woor, Baay Faal, Baay Faal, Baay Faal, sëñam di yaanu sagal.
Waaw Cheikh Mbaye, ñi ngi kontaan bu baax. Ku dégg lii xam ni yaa ngi ci Pastef bi, yaa ngi ci yëf yi, yaa ngi ci yoon bi. Di ñaan Yàlla mu kàttanal ko bu baax, wéral baat bi, nga àndee ko groupe Firdawsi yëpp, kenn bañ a manqué. Waaw, ñu continuer waxtaan bi, mooy ñuy wax ni lu mel ni single wala clip wala yu mel noonu, fan nga ci toll?
Waaw, loolu moom Yàlla moo ñu ciy dimbali, wante nag amaana benn lan defagul, wante mën naan la fent nañ air yu bari yoo xam ni dañ ko war a dugal studio, wante wenn saay jàppale bi day xaw a des wala dooley poos gi day xaw a néew. Te nit moom booy def lu baax faa nga xool studio yi xam ni ñoo baax, te yenn studio yi baax yi li ñuy laaj day xaw a diis lool, wante ñoo ngi ci. Bari na air yuñ fent yoo xam ni bëgg nañ koo dugal, wante bu dee ci single moom ñaari single lañ dugalagul, wante am na boo xam ni ñoo ngi ko fent tamit pour war koo dugal, koo xam ni daa nekkoon ci ñun, daan nu jàppale comme nii suñ borom dogal mu jiitu ji. Yooyu yëpp ñoo ngi ci bëgg koo kilib ak yëpp. Waaw.
Loolu fan nga ci toll, yan démarche nga def ak ñan ñoo la taxawoo loolu?
Waaw, ñoo ngi ci démarche yi, ndax lu bari rek suñuy xarit ak ñun ñi xam ni ñu nag waa groupe Firdawsi, Yàlla day dogal wenn saay buñ jàngi jee programme luñ fa amee rek dañ koy jël boole ko, bu takkoo ñu dem génn ci single wala ñu dem def ci dara. Noonu la ñuy dundee sunu àdduna. Am na ñoo xam ne ñu ñuy jàppale suñuy xarit, ndaxte nit ki koo gis rek am na ñu muy àndal, ñoom it ñoo ngi ci di ñu jàppale suñu bis yi nii am ak suñuy lépp ñoo ngi ci. Single bi daal du yàgg dara, mën nañ koo séntu ci dëkk bi incha allah, ñoo ngi koy waaj.
Waaw, dafa am loo xam ni dañ ko seetlu ci njàng mi ngeen nekk.
Ndeysaan.
Muy li nga xam ne mooy ni ngeen di jegee musiciens yi. Des fois ngeen def ak ñoom ay duo, wala des fois ngeen ànd ak ñoom ci yenn morceaux yi. Loolu naka nga ko gisee yow?
Waaw, loolu moom daanaka àdduna moo demee noonu rek, ndaxte ñun ñaar danoo nuroo lu ñuy def te bokkuñu, wante nag wenn saay àdduna mooy demee noonu, ndax wenn saay ngay gis koo xam ni day yëngu ci musique, Kii di yëngu ci sikar, ñu boolewu def duo, loolu dara nekku ci. Maam li ci am solo rek mooy nanu wax li xam ni mooy kalimaatul haqq, muy baatu laa ilaaha illallah. Te ku nekk loolu yonent bi ku ne ko war a tagg, baat bu neex bu ne rek yonent bi moo ko jagoo. Kon loolu moom du ma def lu dul rafetlu ko, loolu moom amul benn problème. Ci kaw rek mu sartu yi ñu bañ koo génn, loolu rek ci am solo.
Est-ce que mës ngaa jàpp sa bisu bopp, bis boo xam ni yow yaa koy taxawee moomal ko sa bopp?
Waaw, loolu moom bis bu ñuy taxawal chaque année moom ñoo ngi koy def. Maam buñ tabaskee ba am 4 fani tabaski, ku nekk xam na ni loolu suñ bis la. Daanaka ñoo ngi ci quatrième édition. Biñ ko dalee def yàggul, yàgg na, wante xéewal gu ne fekk nañu si. Te bu Yàlla dogaloon ba nga fekk bis bi di nga gën a kontaan. Te loolu lépp moo ci kanam. Bis bi bu ñëwatee dañ lay woo nga ñëw filmer wan ko àdduna bépp, ndax am na ñeneen ñu fiy teew tamit di ko wane. Te loolu lépp ñoo ngi ciy taxawal bis di ci sàkku ay ñaan. Te fépp fu bis di nekk daal suñ bis a nga fay nekk. Ñu ciy sant Yàlla bu baax, di ci sant ñin dëkkal, ndaxte bis kenn nit mënu koo def. Te buñ wootee seetlu nan ñëpp ay génn, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñii di xotti seen yére, ñii di defaree tiset di si jàpp. Bis moom ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, di ñaan mu yokk rek, loolu rek lañ ciy ñaan daanaka.
Waaw, bis yi ngay def ci koñ bi nga ko daan defee wala ci place yu mag yi wala foo xam ne da nga fay woo télé yi ñu ñëw fi jël loolu?
Waaw, loolu tamit amaana ñu ngi ci doon waxtaan, ndax bis yi ñu doon def yëpp Yàlla dogal na ci koñ bi lañ ko doon defee. Wante tamit ñoo ngi doon xalaat ni maam ñoo ngi wutaat beneen bis boo xam ne du bokk ak bis bii, wala ñu xool ñu nag suñ staff nu ñuy defee ba génn, ndax yeneen milieu yi ñuy tëgg di fa def leneen, ñun am nañ fitu dem tëgg fa di fa woy ku tedd ki, ndaxte maam xam nañ ne buñ fa demee nit ñi dinañ fa ñëw te dinañ nu fa fekk, te loolu yokkute la. Wante tamit bi ñuy def ci koñ bi ñoo ngi koy def di si jàpp, wante tamit dañ naan tepp tepp moo gën yuréet, moo tax dañuy ramper nànk-nànk rek. Bu jotee rek ñun ak suñu staff dinañ xool nu ñuy defee yeneen bis yi ba génne ko ci wàllum ci biti. Noonu daal lañ koy xalaate.
Waaw, ku dégg répertoire, sa répertoire ak groupe Firdawsi bi nga àndal, xam ne répertoire bu riche la, macha Allah. Léegi dañuy bëgg rek nga jàllaat ci beneen kii bëggalaat téléspectateur RTT TV ak ñi nga xam ñoo ñuy topp ci internet bi.
Ma déggeen dembaay sa xaan ci faal. Yaa xam sëriñ bi, yaa xarañ faal, daawoo warante ko sëriñ bàjjo bi, yaa bari njariñ waane yàgg nga naxe. Cheikh Ibrahima Fall lamp Babul Muridina ay Fall.
Waaw waaw.
Soo guddee jaam
ñi fande waaw.
Yaay Cheikh Ibrahima, yaay lamp Babul Muridina.
Waaw waaw.
Soo guddee jaam
ñu fande waaw waaw.
May sa bige Kumba Faale.
Waaw waaw.
Ndax Ibra mooy sa maam waa jànge.
May sa bige Kumba Faale.
Lay lay la la.
Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Yaay Cheikh Amdi Khady Faale.
Ay lay la la.
Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
May sa bige Kumba Faale.
Lay lay la la.
Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Ay waay borom daaru bayra faale.
Ay lay la la.
Takal naa la médaille d'or waa jànge.
May sa bige Kumba Faale.
Lay lay la la.
Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Ne leen borom daaru bayra faal.
Borom daaru bayra faal.
Cheikh Amdi Khady Fall.
Borom daaru bayra faal.
Yaa doonu sa kër maame.
La ilaha illallah woo.
Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Borom Daaru Bayre Faal.
La ilaha illallah.
Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Yaay borom Daaru Bayre Faal.
La ilaha illallah woo.
Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Ay may sa bige Kumba Faal.
La ilaha illallah.
Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Yaay borom Daaru Bayre Faal.
Borom Daaru Bayre Faal.
Cheikh Amdi Khady Fall.
Cheikh Amdi Khady Fall.
Cheikh Amdi Khady Fall.
Cheikh Amdi Khady Fall.
Yaa doonu sa kër maam.
La ilaha illallah woo.
Takkal naa la médaille d'or waa jànge.
Ay may sa dige Kumba Faal.
La ilaha illallah.
Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Ay waay yaa doonu sa kër maam.
La ilaha illallah woo.
Takkal naa la médaille d'or waa jànge.
Yow may sa bige Kumba Faal.
La ilaha illallah.
Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Ay waay Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Wallaay Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Ay waay Cheikh Ibra mooy sa maam jànge.
Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Ey Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Ay waay may sa biige Kumba Faal waa jànge.
May sa bige Kumba Faal waa jànge.
Ay waay Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Ay waay Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Waaw Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Ay waay Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Waay Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Ay waay Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Waay am di Xadi Faal waa jànge.
Ay Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Ay waay Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Waaw waaw borom Daaru Bayre Faal waa jànge.
Borom Daaru Bayre Faal waa jànge.
Ay waay Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Cheikh Ibra mooy sa maam waa jànge.
Waay borom Daaru Bayre Faal jànge.
Borom Daaru Bayre Faal waa jànge.
Waaw, jërëjëf Cheikh Mbaye, di ñaan Yàlla tamit lii jëm ci kanam a kanam. Ñuy wax rek ni Cheikh Mbaye ak groupe Firdawsi ñoom la ñu àndaloon. Waaye dañuy wax Cheikh Mbaye nga nuyu ñi ngay nuyu. Après ñu def benn morceau nga tëj ko ñu continuer.
Waaw ndeysaan, comme ni ma la ko waxee rek, mënuñoo toog fii te du nuyu sunu yaay ji xam ni maam lépp moom la, te lu nu am ci àdduna tamit moom la. Ñu koy ñaanal mu gudd fan ba fekke sunu njariñ a ngi lépp. Di ziar sëñ naar mi xam ni mooy kilifa kër gi, muy sëñ Naar Fall communicateur. Ñoo ngi koy ziare baax, di ziare tamit ñi xam ni ñooy waa groupe Firdawsi, si jiital bi sëñ Alaaj Njaay, xam ni maa ñëw fu nekk la ñuy dem ci àdduna, wante alal boolewunu, xaalis tamit boolewunu, ndaxte wenn saa dañuy dem ci programme mu metti lool, wante teewul dañuy muñ lépp, xam ni ki ñuy liggéeyal rek muy maam Cheikh Ibra moo jar a liggéeyal. Moo tax ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen bëggee, di ñaan nag sunu ànd bi Yàlla wéral ko, ndax bu ma toogoon fii di jàng rek fii ba suba mën na neex, wante ñoom it buñ ci dolli ko maam beneen affaire la. Kon tamit noonu la ñuy def, di ziar tamit ñi ni àndal guddeeg bëccëg, ku.
Ku ci mel ni sëñ Modou Ndiaye moom xam ni day sunu xarit di sunu lépp, ñoom sëñ Bàcc Touré, ñoom Fallou Ndiaye xam ni moom it day sama xarit, di Galas Couture xam ni lii ma sol nii moo ko ñëw jox ma ko, di sama xarit di sama lépp, di taalibe si Abdou Karim, di ziyaare ñëpp. Xam naa ni air bi ñuy mujjee tëjee dañuy koy rendre hommage, muy air boo xam ni dañ ko waroon a dugal studio ba léegi Yàlla dogal, xam naa ni bis bii la doon xaar, wala tamit fu ñuy dem bëgg ko faa jàng, maam ñenn ñi seen xol tooy ba dañ ko mën a jàng, ndax ki ñuy rendre hommage Yàlla dafa dogal ni ñun la daa àndal ci bàkkkat yi la bokkoon, suñu borom dogal mu jiitu ji, kon kooku mënuñu koo fàtte. Xam naa dañ leen ci ñamal tuuti rek, bu ko defee ñu mën a tàggatoo, li ci des ñu mën koo mottali beneen yoon incha allah. Waaw.
Waaw, su ko defee nga def benn une minute rek ñu tëj, ndax ñu ngi ñuy woo boobu léegi.
Waaw, di ñaan nag ku déglu son bi rek nga defal sunu waajooju ñaan muy Baye Kassé, xam ni suñ borom da ko fee jëlee. Maam ku dégg lii rek nga defal ko ñetti xulwa, daal di koy ñaanal yool bi ña fa fekk ña ko fa fekk yëpp ci dooley borom Touba. Allah Allah Yàlla yow yaa sañ lii.
Allah Allah yow yaa sañ lii.
waaw waaw Allah Allah Yàlla yaa sañ lii.
Allah Allah buur bi yaa sañ lii.
waaw waaw Allah Allah sunu waaja teel naa réer.
Allah Allah yaa sañ lii.
waaw waaw Noppi leen bu leen jooy.
Waaw.
Sunu waaja teel naa réer.
Allah Allah Yàlla yow yaa sañ lii.
waaw waaw Noppi leen bu leen jooy. Yàlla moo sañ leen.
Allah Allah Yàlla yaa sañ lii.
waaw waaw Waa groupe Firdawsi Jaale naa leen sunu waaje.
waaw. Allah Allah Yàlla yaa sañ lii.
waaw waaw La ilaha illallah. Yàlla yaa sañ leen.
Allah Allah Yàlla yaa sañ lii.
waaw waaw Ay waay noppi leen bu leen jooy. Sunu waaja teel naa réer.
Allah Allah Yàlla yaa sañ lii.
waaw waaw Ay waay kullu nafsin saa'iqatul mawti. Yàlla yaa sañ lii.
Allah Allah Yàlla yaa sañ lii.
Baay Kase Ay waay Baay Kase sunu waaja guddee naay.
Sunu waaja guddee na.
Sunu waaja guddee naa.
Allah Allah Yàlla yow yaa sañ lii.
waaw waaw Waay Baay Kase sunu waaja guddee naay.
Sunu waaja guddee na.
Sunu waaja guddee naa. Waaw waaw Isa jeey Fatim Isa jeey Fatim Penda la sukaabe ngoone jeey damel de colo damel damel Samba Yaaya Faal.
Ibra yaay baabul muridin, yow de yaa di baayu góor ñi Faal Faal njaga yaram. Yaa yëpp sa xanci Faal baay bàyyi góor ñi Faal Cheikh Ibra Fall yaa jaraway. Yaay yaa di baabul, yaa di baabul, yaay baabul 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 muridina.
Waaw, jërëjëf jërëjëf Cheikh Mbaye, moom la RTT TV àndaloon tey. Ñuy gërëm mbokk yëpp, di gërëm ñi nga xam ni ñoo ko teewee, di gërëm sunu téléspectateurs yi, di gërëm ñëpp. Gërëm gi nag ñi ci tel le président directeur général muy Mamadou Seck, di gërëm bu baax directeur programme Khadim Soumaré. Ñu àndoon ci caméra bi pro ànd ceeg Amadou ak équipe RTT yëpp. Waaw, ñuy gërëm bu baax Omar moom mi nga xam ni moo ñëw lii ma sol, Omar ron nekk rond point Jaxaaw. Ñuy gërëm ñëpp, équipe bu RTT yëpp. Waaye ñu leen di jox beneen numéro ëttu nabi ak Siré Marigo. Wasalaam.